Amal ziar kon ni ñu ko amee ci kër kilifa diina yëpp, macha Allah. Wan ñu taxaw koo xam ne nag ci kër gi buñ nekk Maam Cheikh Fall, fu mu doon xel yëpp day dem ci moom mi nga xam ne tey jii waxtaankat la bu am solo di waxtaan ci Maam Cheikh Fall. Tey ñu fas yéene nag mu indi ñu ay kàddu ziar ak kàddu yi nga xam ne moom lañu fas yéene taataane fii ci bërëb bi nga xam ne bërëb Maam Cheikh Fall la.
Fii nag lii ngeen fi fekk mooy li nga xamante ni bii naka jekk moom ngeen daan fekk ci buntu kër njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ndax ki nga xamante ni bii tey mooy Serigne Cheikh Fall jëmb, tey sama borom dogal mu bàyyi ko fi ci fan yi ñu weesu, jël liggéey bu rëy bii teg ko ci loxol rakkam ju baax ji di ñu bokk Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Modou Fall mbenn sëñ Modou Moustapha Fall la bokk Cheikh Ibra ba pare, moom it ñu dippee ko sëñ Modou Moustapha Fall, way juru Serigne Cheikh Fall jëmb. Tey mu aw ko ci liggéey bi. Nañ xam ne la doon dox foofa mooy dox fii ba tey rek, mooy yoonu kër Cheikh Ibra bi amul ci lenn lu ñuy sos. Lu ñuy sof nag am na, ndax ku yokkut yaa wàññi, waaye sof moom amu ci. La doon dox ca Cheikh Ibra Fall ba tey, ba jóge fi sëñ Modou Moustapha Fall wutu ko 20 at, muy 1930 ba 1950, sëñ Modou Moustapha Fall jóge fi, Serigne Mortala Fall wuutu ko ci 3 at, muy 1950 1953. Mu jóge fi, Serigne Ablaye Fall Ndar wuutu ci lalu Cheikh Ibra Fall bi muy 20 at, muy 53 ba 75. Sëñ Assane Fall wuutu leen fi 75 ba 80. Sëñ Abdou Sakkour toog fi 80 ba 84. Serigne Modou Fall jël liggéey bi di première sët bi njëkk a wuutu Cheikh Ibra Fall ba 2006, 84 ba 2006. Serigne Cheikh jëm itam yore liggéey boobu, liggéey ko 15 at, muy 2006 ba 2021 bi tey mu nekk ci loxol Sëñ Amdi. Nañ xam ne la daa dox mooy dox ba tey, amu ci leen lu ca soppeeku. Naka jekk màggal moom ñun niñ koy waajee mooy ni nga xam ne ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall daana ko def. Mooy lan? Mooy waajal addiye yi nga xam ne mooy dem ci ku tedd ki ci bernde yi ba noppi, ñu daal di waajal tamit luñ mën a berndeele gan yi nga xam ne ñoo fiy ñëw. Waaye nañ xam ne fii ci gétt gi nga gis ni boo demee da nga fekk nag yu takku ak i giléem yoo xam ne day dem bokk ci addiye yi nga xam ne gannaaw màggal lu fi des, lu fi ñëw rek day dabe ji incha allahu. Dana bokk, dana ànd it ak liy bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne ab lim lay doon. Dama wax lim bi sax ndax kër Cheikh Ibra dañ fiy tere waxub lim, ndax ñun li ñuy def dañ koy tënk ci këyit rek. Bu ñu demee ku baax ki moom xam na li xew, Cheikh Ibra xam na, sëriñ bi xam na. Waaye daal lu mën a xew rek mooy nañ xam ne addi yi daal yi ñu waajal nag yi ne fii ak giléem yi moom incha allah ak liy bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra bi moom day gannaaw màggal gi day daal di dem. Su ko defee ñu waajalaat nag gàmm itam noonu la ko Cheikh Ibra daa defee. Kon daal nañ xam ne jàmbaar ji fi toog muy Sëñ Amdi Fall moom naka jekk la mu fekkoon ay magam doon ko def, fekkoon fi ay wajurum doon ko def rek, loola soppiwute dara, da ko yokk, ndax Cheikh Ibra ne ku yokkul yaa wàññi. Su ko defee itam li ci des itam mooy xam la rek ne kenn la ci njabootu Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Modou Mbenda ay waajuram. Sëñ Modou Mbenda itam Cheikh Ibra Fall la ko meññi. 1904 la gane jamono Tasineer, waajuram laay wax de, 1904 la gane jamono Tasineer, fekk booba Cheikh Ibra ngi waaj ngir ñëw tuxu si Thiès. At moom itam si la sëñ Mbàkke Xari Jóob gane jamono ndànd, moom itam Cheikh Ibra dëkk si Thiès. Seen wéju Soxna Fall Mbenda, fu Cheikh Ibra mas am daara nekk na fa ak moom, ndax sëñ Sidi Naar Jenn nee na ma am na bis boo xam ne sëñ Issa Jenn ñëw ndànd ci daaray Cheikh Ibra, nee na ko koroog laa xam mi jëmmi Soxna Fall Mbenda ci daaray Cheikh Ibra jooju. Kon naka jekk dara ànd ak Cheikh Ibra ci lu baree bari ci liggéeyam bu tedd bi. Waaye tamit loolu feeñ na, ndax Cheikh Ibra Fall na ko woon benn la, waaye benn bi dana barkeel. Ku ñëw fii tey gis mbooloo mi xam ne barkeel ga Cheikh Ibra waxoon feeñ na. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu yàgg ci loxoom, nga xam ne liggéey bi sëñ Modou Fall Mbenda it ànd na ko ak bàyyam Cheikh Ibra Fall ba Cheikh Ibra jóge fi mu bopp sëñ Modou Moustapha Fall. Diir bi sëñ Modou Moustapha Fall nekk Cheikh Ibra Fall lépp mi ngi ci wetam liggéey bi ba sëñ Modou Moustapha Fall jiitu ko 1950 la dem, ñu teg ci 5 at 1955 sëñ Modou Fall Mbenda moom itam dem fekk Cheikh Ibra Fall ca njakkar ma jéy. Waaye boobaak léegi itam sëñ Cheikh Modou Mbenda ma ci taawam yanu liggéey bi di ko doxal ba tey liggéey boobu yegg si ci loxol sëñ Amdi mii. Sëñ Amdi itam doxal na ko lu yàgg ba pare doon ci jàmbaar lool nag, ndax ñun ñëpp fekke nañ ndog yi gis nga Daaru Xuddoos moom fa lañ ko fa la ko waajuram féetale woon, waaye dafa daa jëf lam lañ ko daa sant ci ndigal ya ba pare di sotlee sëriñ Cheikh Jëmm ci liggéey bi. Fekke naa ba tàyyi ñoom sëñ Daam Sooda ak ñooñu indi ay addiye ci sëñ Cheikh Jëmm, ne ko sëñ Amdi moo la jox addiye ji lu jëm ci stade beeg wala liggéey yi sëñ Cheikh Jëmm daa santaane lépp, kenn mënu ci woon sëñ Amdi Fall Moodu Mbend mi. Te Daaru Xuddoos gee mu nekkoon dafa doon jëf ba pare di sotle magam ju baax ji nga xamante ne bi tey mooy kii. Te waaye loolu lay wane lépp benn la rek, ndax xam na ne Cheikh Ibra rek a fi nekk. Kon nag tey jii mooy Cheikh Ibra Fall, Yàlla na Yàlla dëgëral yan bi.